Ñuy waxi làmmiñu askan wi, kan moo la dese? Sunu jëwriñ Mbàkke yu ah, yéen a ngi bëgg a laal laal sama kilifa. Képp ku koy tooñ da ngaa làq.
Gis nga murid yëpp, kii dafa bokk si ñuy dundee murid. Boppam bu ngand ndayam bi, mandkat bi mu doon, nga xam ne moo ne woon si supporteru sénégalais yi, doon sol caaya ji, bind yaramam yëpp.
Naby Vision.
Imbécile bi mu doon. Gis nga fii ñu sa morom new fi. Boo bëggee koo yilif, demal sa kër nga ibbi say taatu jabar nga yilif leen. Fii koo fi yilif new, imbécile bi nga fa doon. Doomu am ñi ñoo la gën a nekk nday responsabilité. Ñi li mu dee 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 fecc lu ñu kenn, woyu lu ñu kenn, taasu lu ñu kenn, topp ñu si ginnaaw kenn peloton. Waaw, mais xaji sa bopp bu ngand ndayam bi.
Mbaye, yow da ngaa yab sénégalais. Yow Maam Mor Mbaye, nekkal nit. Làmmeñu daaru la, du làmmeñu Sénégal. Nekkal nit. Sa bopp bu rëy bi nga naan da ngay nappe. Yow xanaa moom rek nga ci nenn nga naan ay ku ko laal ay xolu murit. Da ngaa defe ni suñu xol bi ñun dañ ko fee teg def ko comme ngatu ku ñëw ñu daggal la ci. Xol bi ñu yor, Serigne Touba lañ ko jox, xaajuñu ko, joxuñu ko kenn. Ñun ku dul sëriñ bi gëmuñu la, lijjantiwuñu la. Nekkal nit. Penc mi Mbàkke yu fay du alxuraan, du biibul, du dara. Bu waxee ci penc mi, nit ñi dañ koy tontu. Waaw, yow booy jaamu Mbàkke yu fay nga jaamu ko. Mbàkke yu fay du yàlla, du yonent bi, du malaaka, du xutbu, du xawsu. Benn simple waaye la bu gëm Serigne Touba comme ni ñu ko gëmee di jëf. Bu fekkee da nga dem ba naagu ci jëfam gi, jàpp ne dafa amal njariñ yoonu murit, na démissionné, xool ndax yoonu murit day taxaw. Daa juddu fekk fi yoonu murit, fi la koy bàyyi. Sa bopp bu rëy bi nga naan ay affaire da ngay napp nit ñi, naan ay affaire da naka di menacé waat. Fii kenn lijjantiwu la fi. Nga naan ñoon ay Mbàkke yu fay xolu murit yi, ban xolu murit? Ah, ay doo ñu may jàmm. Fii dafa gëm sëriñ bi, ñu gëm sëriñ bi. Sëriñ bi kenn moomu ko. Yoruñu xol boo xamante ne comme sa xol bii nii, ku sëqat nga ne ko jox naa la sama xol bi, jaay naa la sama bakkan. Ñun benn bakkan la ñu yor, jox nañ ko sëriñ Touba. Benn xol la ñu yor, jox nañ ko sëriñ Touba. Suñu xol bii du ngato ba am première part ak deuxième part. Nekkal nit. Nga naan ñoon ay c'est-à-dire Mbàkke yu fay du dara. Benn waaye bu wax ci penc mi la, politique la, ñu tontu ko. Nit, nekkal nit. Bu dee yow lay neexal sa ceeb nag, ceebu kii nii ba làmmeñu daaru neexalul ceebu kër papaam, neexalul ceebu kër yaayam, sa ceebu kër lay neexal. Nekkal nit. Fii kenn lijjantiwu fi Mbàkke yu fay. Nekk leen nit.
Boog Mamor Mbaye làmmiñ door. Mamor Mbaye moom jotu tontu quoi, parce que naa féq la. Te man murid yi mel ni Mamor Mbaye moom, yàlla nañ ci yàlla musal quoi. Murid boo xam ne nangu Mamor Mbaye nanguwut a xëy, nanguwut a gont, naa féq la.
Naby Vision.
Dunguru kat ka markatu taat la. Mbàkk yu fay tamit murid bu naa féq la laax de. Su ma liggéey nit ñi naan Mbàkke yu fay mooy jëwri na Sëñ Tuubaa fi. Murid bi gën a naafiq Dakar mooy Mbàkke yu fay. Ki gën a naafiq Dakar, Mbàkke yu fay laa mooy première. Bu fekkee mooy jëwri na Sëñ Tuubaa Dakar, ma xam na ne man de doonoo sama jëwriñ Mbàkke yu fay, parce que si kulunaay yi nga bokk, kulunaay yi ñi gën a bon, Mbàkke yu fay si nga bokk. Mamour Mbaye nag bu leen ko tontu, markatu bon la, markatu taat la. Su ma jugee rek bëgg a bàyyi saaga, du ma bàyyi saaga. Gis nga moo béyu doon saaga Mamour Mbaye mi xorom na, waaye billaahi du ma saaga. Waaye gis nga ñii kenn mënu leen a bañ a wax lu ñaaw. Waaye làmmiñu door jàppal ne Mamour Mbaye yaa gën, yaa ko gën, sa baay gën baayam, sa maama gën maamam. Loolu rek laay tontu. Mamour Mbaye baleen ko. Nit koo xam ne boo ne ko looy liggéey mooy damay waxtaane Sëñ Tuubaa. Waxtaane Sëñ Tuubaa am xëy la, am liggéey la. Sëñ Tuubaa maam dem leen ngeen liggéey, ngeen jaamu yàlla. Dem leen liggéey tey jaamu yàlla. Mamour Mbaye ne nanguwut a liggéey, si ginnaaw ay nit, ay naafiq la topp di leen maral ay taat ak yooyu noonu. Si ginnaaw nit dongata foo ko gisee mi ngi si ginnaaw Abdoulaye Sylla. Bu foofu demee ba tàmbalee fenn mu daw sax ginnaaw Mbàkke Fay. Yàlla ñu yàlla musal si jur doom ju mel ni Mamour Mbaye.
Yow mi ñuy waxi làmmiñu askan wi, kan moo la dese? Sunu jëwriñ Mbàkke yu ah, yéen a ngi bëgg a laal laalaake.
Naby Vision.
Laal ngeen koo xamante ne ni mooy xolub murit yi. Yéen a ngi laal koo xamante ne nii li mu def saw askan wépp buñ leen ma miraasoon asaka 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 li Mbàkke yu def sax sa baay defu ko. Li tax nag may def vidéo, dama lay alerter nag, di la wan ne la man maa ngi lay topp, maa ngi lay xool. Kii képp ku ko laal, laaloo ko murit yi nga laal. Te kàddu Serigne Touba la yor, moom daa mos a wax ne la dafa seex laa. Mbàkke yu dafa bëgg seex, Mbàkke yu taalibe Serigne Touba la bëgg a doon. Lii mu def ci Masaalikul Jinaan ci koor gii, bu sa bàyyi ñëwoon ak seen famille ñu jox leen ay ndogg, ñu ndogg ba suur, ñu duma leen ñu dem.
Salaam salaam gars yi, maa leen nuyu di leen siyaar. Gi nga yow Mamor Mbaye, yow bu ñu fondoo, gi nga yow Mamor Mbaye, yow ni nga jàppee yoon bi moo yomb. Yow da ngaa yaakaaroon tey sax bu sëriñ bi gane si waat jamono, bu ñëwaatoon jamono, yéen ñaar yéenay bokk kër. Nga Mamor Mbaye, nga làmmiñu daaru mi ngay menacé, ah Barki Alxuraanu Karim, fii ba 2025 bi di jeex, lu ko dal ah wala lu ko wokk wala lu ko xuri, di nga xam ne xoolal du yaa moom, yaa ñun la. Boo rombee nag ba sa suuf laal ko, barki Serigne Bamba, di nga xam ne yow Mamor Mbaye dofoo dof woo. Yéen ni ngeen bëgg a jàppee yoon bi moo métti, ni ngeen bëgg a diisalee yoon bi, yoon bi diiseewul noonu. Yéen da ngeen a bëgg a nekk si yoon bi di dundee sëñ bi, seen intérêt poche ak moo leen bàyyi si yoon bi. Barki Serigne Bamba, gi nga yow Mamour Mbaye gënoo ñoo doon ay murit ah, dàqoo ñoo joxe suñu ñax. Ñun sëñ bi bu wootee liggéey ah, dañ ciy def suñu doole, def suñu ñax. Kon nag ñun bokkuñoo yow mi nga xam ne yow Mamour Mbaye, yow sa intérêt poche ak moo la ñor. Gi nga mag Mbacke yu fay nag bi tax ngay ménager làmmiñu daal ah, déggoo ma la li mu wax, bu ko waxaatee ñu tontuwaat ko ba wër ko. Ndax bi fi Macky Sall nekkee di rey nit ñi, di torturer nit ñi ah, di yóbbu nit ñi kaso, di leen tëj, kenn mësul dégg Mbacke yu fay génn adu si.
Naby Vision.
Kon tey nag buñ dem ba yor suñu gouvernement di gouverner, Mbacke yu fay génn ah naan dañuy jox ay question de morale. Ñun soxlawuñu ay question de morale. Bu amee ay question de morale yu muy joxe ah, na ko jox seen waa kër. Ñun amul jëwriñ, amul tus. Fii ku fi génn bëgg a xajamal liggéey bi ñu liggéey ah, day génn dal sa kaw ba mu saf saf. Ndax ñun ñoo tëddi woon kaso, bi tëddi kaso jotee ñun leen jàppoon jaay ñu doole, ñu doon tëddi ci kaso, ñu xeex ak Macky Sall ba jële ko fi. Kon tey du nangu xoolal benn espèce ñëw ah di ñu jox ay question de morale. Gouvernement bi li mu war a def ak li mu war a def ah, nekkul Mbacke yu fay moo ñu koy defloo. Ndax Mbacke yu fay fii la jàpp ay néew di doole, néewal leen doole, nangu seeni suuf. Waaw, loolu est-ce que moom xooloon na si sëñ bi bi muy def loolu? Néew di doole ñu doon néewal doole, est-ce que loolu moom xooloon na si sëñ bi bi mu koy def? Kon tey bu amee lu muy wax, mu téye ko wax wala mu wax ko ay njabootam. Nga nag Mamour Mbaye, naa la xamal dara. Gi nga lamiñu daara bi ngay téye naan na koy ménager ah, wala da koy tuutal, lamiñu daara moo la gën a tekki dara fu mu dëkk. Lamiñu daara fu mu dëkk dafaa tekki dara, ndax bu génnee kat ah, waa koñom dañ koy ndamoo di ko tiitaroo. Te yow fi nga dëkk tekki woo fi dara. Mamour Mbaye, bu ñu fat, bu ñu sonal. Nga lamiñu daara nag, naa la xamal dara, lu ko dal ah, di nga xam ne du yaa moom, yaa ñun la. Da ngay def loolu dafoo dina jàpp la.
Mag yu fay, Mamour Mbaye, c'est qui? Yéen yéenay ñan ci yoonu murit? Yéen Serigne Touba bu wàccoon daara dunya di war a marche, yéen lay njëkk a duma. Yéen yoonu murit bi xaalis ngeen ko toppee, te Serigne Touba ba muy liggéey xaalis taxul. Yéen ay seytaane ngeen. Su ma nekk fi di la wax ba ay wax ju leen neex, ay Mamour Mbaye di la wax ju neex. Mamour Mbaye, wàññil sa xeesal bi. Yow daa mel ne Mame Ndiaye sama moo lay jaay diw. Yow yoonu murit bi xaalis ngeen ko toppee, yoonu murit bi xaalis ngeen ko toppee. Te politique nekkul ay yoonu ay tijaan ak laay nag faale nag yooyu noonu. Yoonu murit doxewul noonu, te politique doxewul noonu. Maanaam bi ñu waxee nit da ngeen di jéem a génn.
Di jaxasee
murit. Di jaxasee murit. Murit bi loo leen jaxasee ñun ay taalibe Serigne Touba lañ.
Billaahi.
Waaw, man laa wax, xalifa général di murit sax gënu maa bëgg Ahmadu. Leer laa la wax, gënu maa gëm Serigne Touba, gënu maa bëgg Serigne Touba. Waaye yéen, yow mag yu fay, mag yu fay, yow laay waxal, mag yu fay, yow laay waxal. Mamour Mbaye.
Naby Vision.
Loolu leen di yeb yéen ngeen di ay lekkatu xaalis. Wala mag yu fay, yow daa am loo def bañ nit ñi wax ci.
Waaw.
Wala yow daa am loo def nga bañ nit ñi wax ci. Barki Muhammadu Rasulullah, bu ñu la waree woo, dañ lay woo far fosu. Yéen gën leen ñeme lu métti, dàqal la ñu liggéey, ñoo leen dàq liggéey foofu.
Billaay wallaay.
Yoroo leen dara, sëñ bi la ngeen sàkkatoo.
Noonu la demee nag.
Di lekk asaka, di lekk mënu koor, te yelloo woo leen ko.
Noonu la demee.
Waaw, santoo Mbàkke, santoo dara, noo tax nga fay nga bëgg a fàtt nit ñi, da ngay fay par force.
Noonu la demee.
Dimbali leen ñu waaye.
Salaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Mame Mor Mbaye, xaw ma loo joteeg làmmiñu daaru de, waaye yaa ko tooñ. Moom patriote la, yow kulu naa nga, kon yow yaa tooñ. Xaw ma lu ngeen jotee, man patriote laa, làmmiñu daaru patriote la. Su ma ñëwee buy xeex ak ab kulu naa, su ma ñëwee damay ñëw dóor ba pare doog a laaj lan moo xew. Xaw ma lan moo xew, waaye yaa tooñ, pour mu leer. Beneen bi mooy Mame Mor Mbaye, bàyyi ji tàllal loxo gor, gor du tàllal loxo. Waaye yow xam naa kenn xamul loo doon sax, waaye gor du tàllal loxo, dégg nga. Beneen bi mooy Mame Mor Mbaye, murit gii nga bëgg a jël def ko sa aaki moo ne yaa ko moom, foo ko teg? Da ngaa gën a nekk nit ñi ay murit ba kenn sañ ta wax. Gis nga làmmiñu daaru bis boo ko karee, yow leen doo nga mën def mooy def sa gang affaire banditisme yooyu noonu di dem attaquer nit. Loolu Assane Diouf nga koy def muy passé muy jàll, mais boo ko defee làmmiñu daaru du jàll. Boo laalee làmmiñu daaru di nga wër di xeex te doo xam ñi ngay xeexal ñu mu doon. Gis nga patriote yi koo ci laal ñëpp nga laal, di nga def ku nit ñi booy nañ lay carte, làmmiñu daaru sax du leen xam, ñu lay ñafale. Dofoo dofoo dina jàpp la. Sa wax yi nga wax nag di ko waxal mbakki yu fay.
Naby Vision.
Da nga ko kaa lebal, mayoo ko ko te fayagu la. Boo gisee ni ngay waxee rek ñu xam ne da ngaa wax pour mu gis la, pour mu woo la jox la.
On se connaît, xam nañ ni mu demee. Mamor Mbaye, 2021 bi sëñ Abdou di dem kër Sonko bi ñëwee suba lay wuy ji, yaag moom a àndoon, yaa ngi woon ci Pastef ji. Da ngaa xam ne fii du nooy, te yow da ngaa tàmm tàllal loxo, moo tax nga teel a génn. May wax ngay fen naan am na ñu ma soxla, naan soxla ngeen ma, yéen a ngi wax ak man, man maa ñëwut. Mamor Mbaye, yow luñ ban njëriñ ñoo nu amal Mamor Mbaye? Ña nga àndaloon présidentiel ana ñu luñ gagné? Rien. Kan moo gagné? Ñun ñi nga àndalut. Ñi nga àndaloon législatif muy Ablaye Sylla lan la gagné? Dara. Ñun ñoo gagné, ñun ñi nga àndalu woon. Kon yow loo nuy doy, lu lay doyee? Doy wuñ la dara. Kulu naa nga. Mamor Mbaye, munoo for sa for dund gi dund gi dund gi ba mu jeex nga ñëw na nag ñuy réglé. Mamor Mbaye, yow dégg douzième gaynde moom leer na ma. Xamal am na ñu ne ma simbu gaynde nga doon def, te simbu gaynde ba sax dégg naa gaynde gu jigéen nga jëloon. Kon amoo loo nuy wax, amoo loo ñuy wax. Beneen bi mooy bu Sëriñ Touba ñëwaatoon ci jamono, ñun patriotes yi ñun lay respecté, ndax ñun au moins ñi ngi doon xeexal dëkk Sénégal boole koog dooni murit. Yow yaa ngi doon wër di maritaat ak di wut loo am jaay sa ngor. Yow loolu nga doon def ak wër di ko fenal. Dana ne la baal Mamor Mbaye, bàyyil di ma fenal. Mamor Mbaye, fàtte nga yaa fi waxoon ne Gabon xaw ma ba nga demee xaw ma Gabon fan sa oto ba daa paanoon nga jël café def ci daa paanoon gasoil xaw ma essence nga jël café def ci mu tàkk. Ñëpp xam ne da ngay duul rek leel.
Naby Vision.
Foofu la wax ji ne de. Mbàkke yu fay nag maa ngi ñëw ci moom.
Yow mi ñuy waxi làmmiñu askan wi, kan moo la dese? Sunu jëwriñ Mbàkke yu. Ah, yéen a ngi bëgg a laal laalaake nag. Laal ngeen koo xamante ne ni mooy xolub murit yi. Yéen a ngi laal koo xamante ne nii li mu def saw askan wépp buñ leen ma miraasoon asaka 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 li Mbàkke yu def sax sa baay defu ko. Li tax nag may def vidéo dama lay alerter nag, di la wan ne la man maa ngi lay topp, maa ngi lay xool. Kii képp ku ko laal, laaloo ko, murit yi nga laal. Te kàddug Serigne Touba la yor, moom daa mos a wax ne la dafa seex laa. Mbàkke yu dafa bëgg seex, Mbàkke yu taalibe Serigne Touba la bëgg a doon. Lii mu def ci Masaalikul Jinaan ci koor gii, bu sa bàyyi ñëwoon ak seen famille ñu jox leen ay ndog ñu ndog ba suur, ñu duma leen ñu dem. Du moroomu ñii, moo leen gën a gëm Serigne Touba. Lim liggéeyal Serigne Touba saw askan wépp buñ leen jëloon la ko dale ca sa maam Aadama yow ba ci sa maam Awa ba ci yow ak ci say sët sëtaat, sëtu Mbàkke yu fay bu génnoon sa sët génn, sa sët day doon golo, moom mu doon taalibeeb Serigne Touba. Lii nag man Maam Mor dama la ko yore pour arrêter la. Man nag sama kilifa képp ku koy tooñ dangaa làqatu di ko tooñ, waaye boo feeñee tooñ ko barke Cheikh Ahmadou Bamba dootoo ko dolli ba ilaa yawmi diin, parce que yéen du ngeen ay bandi, ñemewu leen, amu leen fit, ragal yu bon ngeen, ragal yu bon ngeen. Te boo génnoon ne fang yow say kilifa sax ñemewuñ ma man, barke Serigne Touba, say kilifa sax ñi ngi négocier nan la ñuy def ba am ma man. Yow làmmeñu askan wi xawma, fexe naa ba laaj sa tur, maa ngi xool foo dëkk, tu vas voir, di nga xam ne Mbàkke yu fay du sa moroomam bàyyi. Vous êtes des imbéciles, tekkiwu leen dara, gàtt tekkiwu leen ko ci réew mi.
Naby Vision.
Mais ci kii moom kuy wër ku ñàkk jom rek jàppal quoi. Yow cogg ba kañ simbkat bi xaw ma douzième gaynde cogg ba kañ? Yow jàpp nga ni sa live yëpp cogg nga, cogg nga ba ñu may la kër, may la oto, mais à un moment donné il faut savoir arrêter quoi, parce que bu yàggee yow ñi ngay cogg sax au fait duñ la defal dara. Mbokk yi fay ñoo wax ci moom ñun ñëpp, xanaa kon suñuy gaale yi ñun ñëpp ngay wër ngay menacé waate yow ak sa lexi ngande yow ga jeexal nga, xamal ni paa nga nekkatoo ko, tollatoo ci. Làmmiñu daaru amul lu toll ni tarfatal ay na lu koy xosi, da ngay duul doo def dara. Te yaakaar naa ne fii boo amee imbécile yow la ak sa waa kër di cogg rek di mbubboo Sëñ Tuubaa te gëmoo ci dara. Jamono jee passé tamit c'était comme ça, affaire Cheikh Omar Diagne génn ba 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 à chaque fois c'est comme ça diñ sonal. Ah, il faut nous foutre la paix quoi. Gis nga ci nga nekk nii kenn newu ci affaire cogg bi même am, c'est-à-dire nit ñi dañ koo weesu bu yàgg a yàgg. Xale yu ndaw yi ku ci nekk yaa ngi wut loo mënal sa bopp, loo moomal sa bopp, loo xam da nga koy ñàkkal sa bopp. Mais ay nit ñoo xam ne duñu ñàkk, duñu def dara, di fen di fen di fen di fen di fen ci loo xam ne gëmuñu si dara. Naan ay xaw ma ko waxat fii ku fi génn wax fi loo fi war a wax, ñu tontu la lañ la war a tontu. Lii mooy dëgg ji, amul leneen ak koo mënti doon nag laa la wax. Moom kay réew mi dañ koy teg ci dëgg, lal ko ci dëgg, amul ma sàmba amul ma demba, lépp dañ koy teg ci ay yoon, teg ko ci ay dëgg.
Naby Vision.
Lii kese la, amul leneen. Kon sa vidéo bi ngay def di menacer waate di përci përci yu kenn xamul, fregewul kenn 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 kenn. Tey bu génnaatoon tey tey lañ koy gën a mën a tontu. Man mi bokkoon naa ci ñu ko tontu te du mujj fenn.
Bàyyi leen caaxaan gi ngeen nekkee, ngeen dem jaamu ji Yàlla. Bàyyi leen caaxaan gi ngeen nekkee, ngeen dem liggéey, wutu ngeen moomal seen bopp. Cogg mënta wëy, du wëy. Voilà,